Kilo bi 1 million 500 lay jar, gramme bi 1500 francs lay jar. Bii la ñuy wax faasu. Faasu moom daanaka lépp lu kii ay tilim tilim ci sa yaram wala yooyu da koy dindi. Bii ñu ngi koy jaayee kilo bi 1 million, gramme bi 1000 francs la. Kii aussi musc la, musc en poudre. Bii bokk na ci xaw ma yi ci xaw a gën a wàcc tuuti. Kilo bi 500 000 la. Bii tam libaan original la, maanaam daanaka tam libaan original la, maanaam daanaka mooy high classe libaan yi. Kilo bi 500 000 la. Bi tam sandal lañ koy wax, sandal rose. Bi tam kilo bi 500 000 la. Aussi am na ci ay huile, parce que oud yi aussi bu ci nekk am na huile am. Oudal hindi bi, kii mooy huile am. Bi natt bu ndaw bi ñu ngi koy jaayee 15 000, maanaam boo xoolee litre bi day nekk 15 millions lay war a doon. Waaw. Abat sawda bi moom la ñuy wax ni comme bii nii, bii la ñuy wut wax xuud al muluk. Bii kilo bi 12 millions 500 la, mais dinañ ciy jaay ba par gramme, gramme bi 12 500 la. Am na bii aussi la ñuy wax oud sultan. Bii kilo bi 7 millions la, dañ ciy jaay par gramme, gramme bi 7000 la. Bii itam oud al hindi la. Bii kilo bi 6 millions la, gramme bi mooy 6000 francs. Am na tam zafran yi moom bu gisee nii mel ni comme ñax la nii, mooy bu Cambodge bi, mooy bi gën a cher aussi. Natt bu ndaw bi 25 000 la, maanaam donc litre bi day nekk 25 millions. Waaw, am na. Waaw, mooy natt bu ndaw bi, natt bi lañ koy natte. Waaw, yii la ñuy wax amiral huud. Yii moom dafa boole neex ak baax. Bii mu ndaw bi la, bu ndaw bi ñu ngi koy jaayee 20 000 francs, dañ ko wàññi ba def ko 20 000, kale ko foofu. Am na bu magam, bu mag bi moo nekk nii, bi 35 000 la.